Mais ziar naa la.
Delloo ziar.
Jox la wàccuwaay.
Mais nii rek.
Tur bi naka la?
Man doomu Njaafat la.
Wala nga ne xéwal bu Njaafat.
Waaw, xéwal bu Njaafat.
Xam nga ne xam nañ la.
Waaw, bien.
Ñu ngi lay ziar.
Delloo ziar.
Yaa kana war a bëre?
Man ak Daara ji.
Daara ji fu mu dëkk?
Daara ji, j'espère côté kaw.
Combat lan ngeen di bëre yéen ñaar?
Combat simple la ko.
Yow lan moo tax gars yi di la jox fi combat simple ak sa gabarit? Parce que sa ñaari combat yi ni simple lay doon.
Waaw, loolu itam jar na laajte parce que man sooy lim champion Kaolack mënoo ma si ñàkk a boole.
Ñàkk a boole.
Waaw, dama yoragul licence d'or, loolu moo tax suma licence simple la, mais déwén incha Allah dama koy def.
Mais loolu yaa nelaw parce que mbër buy renouveler, buy préparé, da ngay préparé yëpp ba ñu bañ la perte. Ñu bañ la bett quoi.
Waaw si, loolu moom dëgg la. Mais xëy na beneen yoon du ma dalaat, maa ngi koy waajal bu baax a baax.
Lan ngay wax sa adversaire Daara ji?
Ah.
La sa adversaire Daara ji, loo ko indil, loo koy wax?
Daara ji ñu bugg naa mu bëre, ñu bëre combat bu neex, Yàlla may ma ndam bu sedd guy, bugg naa ko. Waaw, parce que kii moom soo gisee mooy loolu. Waaw, motuma tolluma fii sax.
Ah, ni ngay waxee daa mel da nga koo xeeb de.
Non, même man xeebuma kenn.
Donte mbër nga, bërekat nga, mais moom it bërekat la.
Ah.
Ma ne donte bërekat nga, mais booy bi tamit bërekat la.
Bien sûr bërekat la, mais man mënu ma ko ràññee si bërekat yi.
Dëgg la.
Waaw.
Lu waral loolu?
Ah, xaw ma di man lamb yu ma ñëw Kaolack yëpp dugg naa ko def Fatick bi, bëre naa Dakar, bëre naa ñoom baata bi, man mosuma ko gis. Waaw.
Lan ngay wax waa Ndiaffate ak say supporters?
Waa Ndiaffate kontaan si ñoom rek parce que ñoo nekk na le mobilisation bu garaaw lañ def. Dama kontaan si ñoom. Di gërëm itam ñu def moyen pour ma ñëw fii, ku ci mel ni Maam Sengan Ndiaye, gërëm naa ko bu baax a baax parce que Yàlla ak moom moo tax mu bëre fii nii tey. Ay moyens yu nekk def na ko, moo ma wutal oto, moo ma jëndal ticket, moo ma defal lépp.
Lan ngay wax waa Général TV?
Waaw, waa Général TV di kontaan si ñoom rek parce que di leen di ñaanal rek Yàlla gën a yóbbu seen site bi si kanam parce que gis nañ seen liggéey quoi, rafet na trop trop.
Waa Ndiaffate yëpp, waa Ndiaffate Séeréer, Escale, Bayru, waaw, ñëpp yaa ma gën a xam.
Limal ñëpp 75 villages.
75 villages.
Di ñaan Yàlla, Yàlla may ma ndam bu sedd guy, ñu gàttandu ma si booy dugg Ndiaffate rek ma fekk leen foofu. Ñu yëngal foofu ba mu neex. Di nuyu waa Léona nag. Fàttewu ma leen de, waa Léona. Maa
Bonne chance, dinañ gën a yaatal incha Allah. Jaajëf. Te jàmbaar, ziar nañ la.
Waaw, delloo ziar.
Naka mu taw fi?
Waaw, sant.
Tur bi naka la?
Zambala.
Zambala, fu dëkk?
Man Kongoli.
Kongoli. Yaa kanam combat?
Non, xaw ma ko, kii doomu Ndiaffate.
Doomu Ndiaffate.
Oui, doomu Ndiaffate, waaw.
Ah, yow daa mel ni ngay waxee nii xamoo waaji bu baax de.
Non, miinu ma ko nii waaye.
Miinoo.
Lamb moom amul loolu quoi.
Xam nga doomu Ndiaffate?
Non, déedéet.
Simple la wala dóor?
Non, simple la quoi.
Simple la.
Oui.
Doomu Ndiaffate day bëre de.
Non, man loolu moo ma fi indi.
Ah.
Loolu moo ma fi indi.
Dëgg la.
Waaw.
Lan nga koy wax?
Di ko bëgg rek. Waaw, di ko wax moom na xam ne daal arbitre boo soufflé moom dañu bore. Waaw, man moom aw ma caaxaan ci lamb. Xam nga. Bore moo ma fi indi quoi. Oui, bu arbitre soufflé rek dañuy bore.
Lan ngay wax waa Kongoli ak li ko wër yëpp?
Wóor na Yàlla aw ma seen fay, bilaay walaay, bëgg naa leen ñoom ñëpp, bilaay walaay. Sama papa yi ak sama grand yi ak sama mag yëpp ñoom ñëw nañ di support.
Xaro lay ka fogole seereer fop ira mbuudak no Général.
O fogole seereer bëgg a nuun fop. I njege ndabid nuun quoi. Waaw. Leya nuun ne bonne chance rek. Way Général TV kontaan na nuun rek. Bilaay walaay, ci kaw ci kanam quoi. Waaw, xeɗa rek i ndef meen in fop bo mooy loolu quoi.
Aca bonne chance mbër.
Bëgg a xonga baax.
Jaajëf. Sama gaay yi, bëgg nañ leen, ziar leen, ñu ngi fi sees sa jom Lamine Gueye comme d'habitude. Waaye Yamoussouf Production ñooñu foo 17 juillet 2022, premier combat de la soirée, Doomu Ndiaffate en vert, Zambala bu Kongoli en noir. Doomu Ndiaffate bi mu fiy jógee combat simple la bëre, mu amoon victoire ci kaw Darso bu xam sa cosaan. Tey ñëwaat na mook Zambala bu Kongoli. Doomu Ndiaffate moo yor ngembulu vert li, booy xool moo xaw a ëpp poids. Zambala moo yor ngembulu ñuul li. 17 juillet 2022, ici au stade Lamine Gueye de Kaolack, premier combat de la soirée diggante Zambala Kongoli, doomu Ndiaffate, wala nga ne xewal bu Ndiaffate. Waaw waaw, loolu day neex. Jàppante loxo, dara amagul. Sunu grand jimaan ngeen dégg noonu. Ndey sunu yaay mama Fatou Ndiaye Baye Fall. Diggante doomu Ndiaffate en vert, Zambala en noir. Zambala am na benn avertissement avant combat bi di démarrer la ko jël. Si préparation mystique bi daf see yàgg. Arbitre jox nañ ko benn avertissement. Doomu Ndiaffate da nga accéléré combat bi. Padd na ko, jël na ko, moo ngi bëreeg moom, da koy génne, génnewaat na ko, génnewaat na ko. Zambala di nga amaat avertissement.
Zambala, di nga amaat avertissement. Lambu jaa ngay neex. Booy seet nag, ki nga xam ne mooy Doomu Ndiaffate da koo xaw a ëpp doole, mais booy yi bërekat lañ, ay ndaanaan lañu. Ñaari mbëru mbapat lañ. Arbitre sifflé waat na combat ba, arbitre joxe wut avertissement. Zambala jëlaat na ko, jël na ko. Doomu Ndiaffate croisé na ko sa suuf, padd. Doomu Ndiaffate am na ngemb, Doomu Ndiaffate am na ngemb. Zambala moo ñu woon ginnaaw, Doomu Ndiaffate en vert. Waaw, Doomu Ndiaffate, di bëgg waa Ndiaffate, di bëgg madame le maire Assou Ndiaye, di bëgg waa Ndiaffate yëpp, di bëgg le grand champion Moussa Corias, di bëgg jigéenam Ndeye Ndior ak xaritam Khoudia Ndour, la Lion de Santamba. Di bëgg waa Ndiaffate, di bëgg sama frère Mbaye Dieng depuis Ndiaffate, Pape Sarr le grand maître maçon depuis Mbouloum, waaye depuis Ndiaffate. Di bëgg waa Ndiaffate yëpp, Beyrouth Escale, Ndiaffate Séeréer. Waaw, nee naam ak 75 villages yi, moom Doomu Ndiaffate moo wax loolu. Aca, ba tey ci combat bi, di bëgg waa Kongoli, waa Maka Kawoon, waa Kawoon, waa Paracel, waa Farambugu, waa Palado, ndeysaan, waa Daga Bukki, Daga Daawut, Daga Jaxate, Daga Silati, waa Ngàcci Nawde. Oho, foofu sama fief la, sama fief la, foofu laa jàngee bëre. Waaw, ndeysaan, di bëgg gaa yëpp, mbokk amateur yëpp. Zambala jël na ko, xar na ko. Zambala ngi bëre ci kaw Doomu Ndiaffate. Zambala fi mu jàpp baax na. Doomu Ndiaffate da doon xeeb booy bi, mais booy bi day bëre. Zambala mu ngi bëre. Waaw, Doomu Ndiaffate, Zambala day bëre. Wax naa la, booy tuuti nañ, mais ay mbër lañ, ay champion lañ. Booy boo ci xeeb mën na la tromper. Waaw, di bëgg sunu grand, le grand reporter Jiman. Ndeysaan, Jiman a ngi noonu, le grand reporter.
Le grand reporter de lutte, ñu naan ko Général, xale bi nga xam ne fu mbapat am ci biir Sénégal xam na ko. Il fait un excellent, un excellent travail pour la lutte simple. Non, chapeau à vous. Da nga nekk xorom ci cin lambu Kaolack Ndangaan, yaa ngi koy doxal, kontaan nañu. Kenn du yow, waaye da nga indi sa tuusu bopp bu spécial, moo tax ñu ubbil la buntu yi na la doxalal, Général.
Macha Allah, kontaan nañ ci yéen bu baax a baax.
Dey nañu la. Safoo da lay ndamoo, demal.
Kon dinañ dem, kon nañ doxal. Kooku mooy sunu grand Jiman, ndeysaan, grand Jiman nekk un grand reporter ici à Kaolack, di animé foofu ci rajo Dunia, rajo Dunia Kaolack. Waaw, ba tey ci combat ba, Zambala, Doomu Ndiaffate. Doomu Ndiaffate da koy wër ndombo, Zambala ngi bañ. Luy am ñongo sa suuf. Waaw, Zambala, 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 Doomu Ndiaffate caxabal da koy daanam. O daan na ko. Doomu Ndiaffate daan na Zambala. Zambala, Doomu Ndiaffate, Doomu Ndiaffate daan na Zambala. Ndeysaan, doole doxul jàmm. Daf ko xaw a ëpp doole, grand Jiman. Zambala.
Nuyu naa.
Doomu Ndiaffate.
Doomu Ndiaffate, waaw.
Mbër, ziar nañ la.
Delloo ziar.
Waxoon nga ko de, def nga ko.
Waxoon naa la ko. Dama koy daan kii.
Daa mel ni yaa ko ëpp doole.
Maa ko mun, maa ko ëpp doole.
Mais mbër, mais champion la nag.
Waaw, champion la, xeebalu ma ko champion, mais man maa ko gën a nekk champion.
Ah bon?
Lu ma prouvé, prouvé ko, ñëpp xam nañ Abo Sarr, kii kenn xamu ko.
Léegi foo jëm?
Dóor laa soxla nag.
Combat dóor, waa jot na de.
Jot na.
Da ngaa war a bëre dóor.
Suma supporter yëpp loolu la ñuy laaj.
Lan ngay wax waa Ndiaffate?
Aw ma seen fay.
75 villages yi.
75 villages yi, aw ma seen fay. Ndiaffate Séeréer, Ndiaffate Bariwut, Ndiaffate Escale, Ndiaffate Kelefan, Kër Mamadou Aïssata, Sinthiou, bàyyi ma dara sa.
Madame la maire.
Madame la maire, maa ngi koy sant di ko gërëm. La Lionne du Saloum. Jigéen ju mun góor, kooku mooy.
Ko nuyu au passage.
Maa ngi ko nuyu au passage, madame la maire Astou Ndiaye, jàppale na ma suma combat yi, jox na ma xaalis bu bëri ak mobilisation bu am doole. Ak ku ci mel ni Mame Senghane Ndiaye, moom itam mobilisation bu am doole la ma defal tey, yëkkati xaalis bu bëri jox ma, ànd ak ay xaritam, ñu jël oto ñëw.
Dafa mel ni sa combat indi woo fi kele, daa mel ni doole nga ko jaay rek daan.
Waaw, doole laa ko jaay daan ko, parce que noonu la mun a demee, parce que booy bi am na tuuti kele ma ne.
Waaw, champion la.
Ma ne baal ma jaay ko suma force. Maa ngi nuyu nag suma gars yi nekk bitim réew, ku ci mel ni Ousmane Diawara, suma combat daf siy jàpp, ak Maxa Diawara, suma combat daf siy jàpp, ak El Mboña, àndandoori Cheikh Tidiane Ñaa. Di nuyu nag waa Yaraax, Ose Dose Sinap.
Xanaa fa nga doon préparé combat.
Fa laa doon préparé suma combat bi. Di nuyu Moussa Ndoye, suma tête de file. Ose Dose Sinap nag, kum jaawul yére doo sol. Ak papa Ablaye Fall, këram laa nekkoon, moo ma doon jox ma lekk, moo ma doon jox ma naan, lépp. Maa ngi koy gërëm, Ablaye Fall, yal na nga jàpp jën yu bëri.
Aca waaw.
Ay saaka, ay saaka nag.
Aca jaaj, aca jaajëf.
Jaajëf.
Mbër, kontaan nañ ah.
Waaw.
Jaajëf.
TV, don't give me that, give me goal, na camera man.